Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 18 ci dul qiyada, muy digg tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru mai ci atum 2024. 18 ci digg tabaski dafa bokk ci lim yu fàtte yi, kon tey ca altine ji rafetul. Altine ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow sama boroom, Yàlla nanga ma leeralal sama dënn, Yàlla na nga jàppandal sama mbir. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri. Xadisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku dem ci ab gisaanekat laaj ko am mbir, deefu ko nangul ak julli diirum 40 guddi. Xadis bi Muslim génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ataa arraafan fa sa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu salaatu 40 layla. Axrajahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h25, juróomi waxtu yu tegal 20 simili ak juróom, tisbaar 13h31, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn, tàkkusaan 16h31, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn, timis 19h30, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili, gee 20h41, juróom-ñetti waxtu yu tegal 40 simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h26, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak juróom benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.